Ay ca doore ko yéene kay groupe des médias ma sekk waxtaan ak Serigne Habib Sy Dabakh. Tribune nee na de Serigne bi ngay dànxaafu président Macky Sall, nee na ko ñetteelu mandat bi de teg ko ci suuf, coow loolee ngal la waay teg ko ci suuf ba mu jëm kaw, bàyyi lu wax joojee ndax kat fàtte xaju fi. Yaa fi waxoon ne nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Lii nag du waxu kenn, say waxa soo ko bëggee teggi tey jii kat dana doy waar. Serigne Habib Sy nee na ko génneel foofu fatal ba mu jekk, ñetteelu mandat bés boo ko yóotoo nag da nga yëngal réew mi, moytul ñi la wër te di la yàqal. Ay noonu privé lañu, ay noonu saf soppe, war laa wax dëgg di la xalamal te duñ la wax dëgg. Serigne Habib Sy nee na président Macky Sall duma magum xamoon naa ko, magum waxoon naa la ko te wax naa la sama xalaat. Walf Quotidien ni ko coow li coow li du président Macky Sall, déedéet, coow li coow li conseil constitutionnel bala ak sunu juróom-ñaari maam yi, les sept sages. Walf Quotidien nee na leen soo leen xamoon li leen di yoot, ay boo leen xamoon li leen yoot, bés boo leen validé troisième candidature président Macky Sall bii la leen di yoot, boo leen ko xamoon di ngeen ci rucceeku ba mu set. Abdourahmane Diouf mel ni kuy dëggal seeni kàddu ci 24 heures nee na président Macky Sall amul benn droit nag di yëngal réew mi ak conseil constitutionnel bi. Bés bu ñu xamoon ne kon bu réew mi yëngatu ñu si mucc dinañ génne foofu ba mu set. Le Quotidien ni lay yoot opposition bi sa pencum ndawi réew mi xeeñul neex benn yoon. Benn photo ñetti candidat. Jamono ji opposition bi seen problème du lenn lu dul ñetti candidat yi nga xam ne ñoo teg seen bët ci place Moustapha Niass, waaw, ngir jiite assemblée nationale. Pencum ndawi réew ma Barthélémy Dias bëgg na ko jiite. Pencum ndawi réew ma Lamine Thiam mi bëgg na ko jiite. Pencum ndawi réew mi El Hadji Ahmed Aïdara bëgg na ko jiite. Ñetti doomi pendanaar yi de kenn nanga ko bàyyi sa morom. Le député maire bu Guédiawaye nee na kenn gënuma cee yey, lii mbëtt mi bëgg moom la mbar bi bëgg, te nag mbir yi osé la rek ak ambition. Xanaa man may ambition, kenn gënuma koo bëgg te kenn gënuma see yey. Critique yéene kay ne El Hadji Ahmed Aïdara day xaar ndax kat Barthélémy Dias baatare na carte yi, waxagul kàddoom gu mujj ndax bëtam teg na ko ci siège assemblée nationale ngir jiite ko. Critique yéene kay ne Barthélémy Dias day samp ndëndëm de dafa leer. Suux so aan ni Alioune Tall leeral na de ah gay maire bu Mermoz Sacré-Cœur ak audience ba nga xam ne moom la ko président Macky Sall dalaloon. Audience boobee jur na coow de, coow li coow loolee na Alioune Tall mii moom lay leeral ndax kat am na ñu koy tuumaal ne kon dafa transhumé. Alioune Tall maire bu Mermoz Sacré-Cœur nee na ana lu fi ñor ba ñu koy màcc. Man président de tous les Sénégalais moo ma dalal audience, muy audience boo xam ne waxtaane ñu fa lu dul lu soxal sama gox, daraay politique waxtaane ñu ko fa. Xanaa kon lii leer na te nag xanaa man la ñu yeb. Barthélémy Dias fii la taxaw ne kon bëgg na audience sax président Macky Sall. Man daal maa ñaaw yaay ba ñu war maa yëy di ma yàbbi, du ma ko nangu. Alioune Tall monsieur le maire nee na nañu bàyyi coow li te liggéey, askan wi la ñooy yónni te yàkkamti ñu, te sax ku mu metti ku nekk matal sa bakken. Je salue l'esprit républicain du président Macky Sall, maa ko wax, daw ma ci dara nag. Ñaneen ñu leeral ci tribune yéen kaay moo di ndaw yi nga xam ne coalition Benn Bokk Yaakaar la ñu bokk sa Mbuur, nee nañu de këpp doore fayoo koy tas de, te tontu nañu nag ndaw ya nga xam ne ñoo njëkkoon génne doon bu bawoo parti bi, nee nañu loolu amul de, ñun merew ñu benn yoon président Macky Sall, tey lañu ko gën a fonk te sunu ndam lii tey lañu ko gën a tiitaroo nag ndax dañu koo ñàkk, sunu mérite la ñoo ko liggéey. Tontu nañu leen ba mu saf, nee nañu leen chantage bi dootu fi doxati, dootuñu leen may dara. Ñii nga xam ne dañuy mbubbawoo ndaw yi Benno Bokk Yaakaar di wax, dootuñu leen may dara ndax li ñuy wax dara amu fi. Ndaw yi mouvance présidentielle bi nee nañu ñun ko ñu xam-xam nu ci ndam, ay résultats yu mucc ayib la ñu am te dara mayuñu ko nag lu dul engagement responsable Benno Bokk Yaakaar yi nekk ci département bu Mbour. Ñeenti si ay siège yu département bi ñun ñoo ko gagné. Nee na dootuñu nangu nag ay responsable wala ay ndaw yu fàxee sa làng ga xamuñu fi ñu jógee ñëw di yàq kon deru coalition Benno Bokk Yaakaar, duñu ko nangu. Dëkkab doore fayoo koy tas, ku ñu rokki ndaaj la ko ndobin, te dootuñu ko nangu nag ku fi génneeti di wax nan liggéeyuñu, di chantage, di dénigrer. Mbour Macky Sall moo ko moom te tey la fii gën a dicté ay loi wam. À bon entendeur salut. Njiitu réew mi ci Sud Quotidien yéenekaay bi nee na de fin wu quinquennat bi neexul benn yoon, 18 mois képp daanaka moo ko dese, waaye jamono jii boolu jàmbat li fees na de, boolu jàmbat li fees na lool nag. Réew maa ngi mel ni ci ngutaw tàkk, ñu koy ëppee boor bu ne dundu gu cher gi. Président Macky Sall li ëpp boppam moo di majorité ba mu bëgg ci assemblée nationale ngir toogu gu dëgër la amagul. Lii mooy boolu jàmbat li fees del, président Macky Sall ennu ko jëmaleex moom 2024. Réew mi quotidien ni boolu jàmbat li kay diis na nag, aha kay, ay njëg yu dëkkee cher di yokk rek nag, ñii ñàkk di gën di ñàkk, ñii am di gën di am, lii rek doy na jàmbat. Le vrai journal ni lii seen jàmbat la de, waaye du jàmbatu waa APR, ndax fii ñu toll nii waa APR ñooy chef, yor volant bi di dawal nu mu leen neexee, nekkatul affaire de Benno Bokk Yaakaar, mbiri kay affaire de daanaka APR la. Le vrai journal ni APR mi ngi soog am candidat bu APR dëgg na ngir jiite assemblée nationale, ndax bi passé Moustapha Niass la woon te AFP la bokk. Parti socialiste jóge nañu ci 15 députés bi wees, tey jii ñoo ngi si juróom. Waa AFP jóge nañu ci 14 député, tey ñoo ngi si ñaar. Xanaa kon mbir yi APR la. Le vrai journal ni APR daal neexul ba neex waaye mooy chef. Le Témoin ni chef bi kay des na fi. Alkaali Massamba borom jam-jam ya sa gànjool, kuy wër kàngam ci arène politique bi, kuy wër ponkal ci arène politique bi, kuy wër ndaanaan dëgg ci arène politique bi, soo gisee Abdoulaye Wade tëyal 10 ans gannaaw ba mu ñàkkee nguur gi, tey jii la gën a samp ndëndëm, tey jii la Parti démocratique sénégalais gën a dikkaat, gën a am doole, suul ker du ko teree feeñ. Abdoulaye Wade mooy mbër moo xam ne song ko wóorul, àndax moom muy bëre daan ngay ree, lii moo wóor. Waaye Abdoulaye Wade ku nekk xam na ne ku ko yeb danga kaa fekk mu toog baa muy nelaw. Ci arène politique bi amu fi maas. Le Témoin ni le pape di soppi daal neexul ba neex, waaye toujours dans le.
Le cœur des Sénégalais. Affaire bi bëggante la. Enquête yéen kaay ne ñëpp bëggantewul benn yoon moo di diggante ñett ñi: Ousmane Sonko, Thierno Alassane Sall ak Pape Djibril Fall sañse. Yéen kaay bi nee na 14e législature bi de neexul ci ñett ñi, ndax gaaña daas nañu fanaanal de gàddu seen ab kurpeñ. Ndax nag la ñu mënul fàtte moo di Ousmane Sonko, gàddu ya mu yëkkati woon di wax ni lu dul liste coalition Yewwi Wallu baaxul, keneen koo leen voté rek jàppale ne kon président Macky Sall la ñuy liggéeyal. Lii nag la Thierno Alassane Sall mënul wanaa suba léegi, lii la Pape Djibril Fall mënul wanaa suba léegi, ndax moo leen metti kat fàtte xaju fi. Am sax ñu nga xam ne ñu ngi doon ŋaññi waa Aar Sénégal, am si ñu nga xam ne ñii ñu ngi doon ŋaññi Pape Djibril Fall naan mooy 84e député bu Benno Bokk Yaakaar. Lii rek nag tax na Thierno Alassane Sall ak Pape Djibril Fall danq seen kurfeñ yëkkati nag di xaar benn opposition bu taxaw di leen jàll baat ba ñu defal ko bagage. Vox Populi ni kon takk bagage yi nag jot na, takk jóg illa Touba jot na de. Serigne Mountakha Mbacké Bassirou wax na, wax na yootul. Vox Populi teg ca kon Tribune yéen a kaay, gestu bés yéen a kaay. Xalif général kullu murid nee na ñaax na taalibe yi, nee na leen ñii dëkk sa Touba nanu doyloo Serigne Touba, ndax kat nanu doon ay ambassadeur u Serigne bi, woyee ndigal te xam ne kon Serigne bee woote. Ñii nga xam ne nag ñooy taalibe yi war a dikk ci màggal gi, ngal la waay xam leen ni kon Serigne Touba rek moo leen fi andi, nanu doyloo Serigne Touba mi leen fi andi. Laneen lanu fi def lu dul kon màggal gi rek jàppal ne juum nañu te toroxtaange moo ngi leen say yoot. Njàngum alxuraan la sëriñ bi woote ci safar gi. Màggal gi nee nañ du mbumbaay de, wallaay du xumbaay. Ña fay dikk di diri seeni valise mel ni ku ñu pare ne ba mare ne wala yoo yaay ñu ne yéen a moom xew mi di soloo ko simmeeku nanu ko baax. Ña nga xam ne dañu fay dikk nekkew ñoo fu lu dul soloo ko simmeeku bool ba douche ba, nañu xam ne màggal gi taxu leen a jóg. Loolu ku ko fa def xamal ne amook màggal de. Na leer nag, borom màggal gi wootewul loolu. Borom reeju neex ji, borom mbégte mi nee na ngalawaay bu ñu yàq màggal gi. Ndigal gi wax nañ leen ko nag te ndigal jëfe. Ñu geestu L'Observateur, xool nag fii réew mi toll. Yéenekaay bi nee na xabaar bi neexul benn yoon ci njóobeen yi de, ndax sunu plat national ceebu jën penn mbay soo moytuwul dana manqué de. Aha kay, ndax nag su weesoo njëg yu seer yi, ndugg mu manqué mi, jën wi nga xam ne teg ko bët jafe na, ceeb bi si boppam soo moytuwul dana manqué, ndax nag soggu 3 weer rek moo fi nekk jamono ji nga xam ne waa Inde nee nañu dañuy wàññi ceeb ba ñuy exporté. Lii rek tax na nag soo moytuwul ceeb bi dana manqué, te ceeb bu manqué fii ci réewum Sénégal mooy ceebu jën pend mbay dana manqué, te du neex benn yoon ci njóobeen yi nag. Fii la réew mi toll. Libération yéene kaay ne fii réew mi toll kay des na fi. Cheikh Diallo mii la mu def sa Tivaouane Peulh, fii la réew mi toll. Laaj ma Cheikh lu mu def. Fekk ay xale yu ndaw nag di root ci robinet ba, ñett si la ñu toll, mu jël ñaar ñi jox leen 20 ne dem leen jëndal ma galaas ngir dàqaleen. Kenn ka sa des 6 at képp la am, mu jël ko yootal dugal ca tabax ya, samp ay oomam moom ci boppam, simmi tubéy ja, génn awra ba. Heureusement ci xale boobee am 6 at, amoon na ay ouvrier yu nekk ca pegg ba ci chantier si lañu ko yuuxu rek nekk déet bul yeggali antanu ko. 6 at rek la am, rangé waatal ba mu jekk sa awra ba fa nga ko jëlee woon, delloo ko fa, takkal ba mu jekk, ñu jagat jagatee yóbbu. Cheikh yeggaliwul benn yoon na. Fii la réew mi toll. Tribune yéene kay nekk loolu kawtéef la de, waaye nag fii réew mi toll kay des na fi. Fii réew mi toll sa Kolda, laaj ma fan la benn ambulance la waa brigade bu Kalifuru intercepté. Ba ñu ubbee ambulance ba, yaakaaroon ne ab malade lañu fay fekk. Laaj na lu ñu fekk sa biir ñu koy yóbbu. Yamba, yamba ju takku nag, 125 kilogrammes yamba la gaa ñi doon yóbbu. Neexul ba neex nag, waaye bu ñu demee ba ambulance di bàyyi ay malaadam ña dam néew ya mu waroon a yóbbu, jigéen ñi wéru ya mu waroon a yóbbu, war leen a rawle di rawle yamba 125 kilogrammes. Noo jot na nag, jot na ñu ndëppal réew mi. Dig da ci si nee ni kay jaa ngeen jëf.